Borom fees, voilà. Tribune yéene kay. Maire bu Khombole mu ngi leen di nuyu, keroog déggante nañ téléphone. Magay booy.
Ah,
Mi ngi rafetlu matinal bi. Nee nañ ndox mi nga xam ne daanaka dem na ba xatraay, génn fleuve bi. Nangu dëkkuwaay yi.
Nee na nous, habitants de Demba Kane, dans le département de Kanel, nous n'avons reçu aucun.
Waaw. Foofu la réew mi toll. Nee nañ scandale des 8 milliards de Bakel. Le maire de Ballou dément et parle de bluff. Ndax nee nañ ñoo ko fi digge woon kat. Digge bor la, ñàkk koo def war la.
War la way.
Bi ñu diggee ba ñu fa dikkee, ñoo leen ko fa diggoon. Waaye fu mu mujj ba fii? Lekkatu kese.
Ndax béy.
Moo taxit maire ba nee na di ay bluff la de.
Te yokku ci ku ñëpp xam sa muus.
Waaw.
Dootoo naxati kenn de.
Dootoo muusati.
Xam nga gars yi ñëpp xam nañ ne dañoo kii ay teg xel lañ, dañoo muus.
Waa, teg xel.
Moo tax pour ñu yomb naxati ne du yomb.
Loolu moo tax.
Oui.
Waa Gëm Sa Bopp, cadre yi ne lii moom kenn mënu koo bàyyi mu jàll nag. Dëkkee def, dëkkee def, dëkkee def rek te kenn du wax. Cette fois-ci nag il faut ñu wax. Yóbbu nañu plainte. Plainte nañu kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñoom cadre yi Gëm Sa Bopp nee nañu mbir yi foog ñu yóbbu ko ci yoon nag, ndax nag sa foofee sa Bakel, 200 familles fu mu nekk nii jóge nañu seen i kër. Ñaa nga ca l'école ya. Xanaa kon élèves yi jàngiwuñu. Te daaw si fàttali fàtte xaju fi nag. Président ba demoon na fa, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement demoon na fa, ministre de l'intérieur demoon na fa, waaye ren ji gisoo kenn ku takkay dàllam dem fa. France gis ñu kenn ci autorités yi koo xam ne dem nañ fa. Ñoom daa askan wa waa Ballu ñoom xaw ma Bakel dañoo dem ba wét ci seen problème. Ñu ngay laaj sax ndax ñoom dañ leen génn ci Sénégal te yëguñu ko. Ah, dañuy laajte rek. Une situation catastrophique que l'État central semble royalement ignorer. Maire bu Ballu moo wax loolu, mooy ñaxtu de Cheikhouna Camara. Moo tax lépp lu mu am mu ngi koy def ca ndox ma ak askan wa ñu ngay toltolaan. Tribune yéene kaay daal di ñëw, nee na fii réew mi toll, askan ak Ballu di dund situation yu tar yii, waa Gëm Sa Bopp porte plainte Ousmane Sonko ak yenn ministres yi. Nee nañ situation bi mu ngi gën di compliqué ci wàllum koom, ñu ngi gën di suux.
Waaye léegi suñuy milliards du rees moom, ñoom anañu?
Collectif suñuy milliards yu rees.
Waaw.
Ah, est-ce que coow li reesul si ñoom? Ñoom coow li Ñoo ko jiite woon.
Société civile bi ñoo ko jiite woon. Waaw, loolu
Waaye société civile sax dañ leen a gëj a dégg de.
Est-ce que reesul si ñoom? Coow li daa mel ni rees na si ñoom te kenn dégg. Mi ngi Moody's abaisse donc encore la note du Sénégal, gën na ko suuxal. Jamono joojee nag kii di El Malick Ndiaye, matt mu tooy, comme réew mi matt mu tooy lañ fi fekk, moo ko waxoon wala du woon moom. Nee na yéen FMI, boo leen ñëwee ñu ànd dem, boo leen ñëwul it ñun dinañ dem. Ma ne ko waaye ni ngeen di demee nii, est-ce que tamit neex na?
Demin bala kay mooy wax.
Waaye demin bii itam est-ce que neex na tam Sénégalais? Bu fekkee nii ngeen continue nar a demeex ñun, est-ce que doo leen ñu bàyyi ci yoon bi rek ngeen continue? Du ñu may rek ñu wàcc.
Waaw, Mais non, xam nga wax ji sax da ko fay jarut. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Ñoom comme gëm nañ ne ñoom soxlawuñu FMI. 17 mois yéen da ngeen gën a nërmee la réew mi. Yéen kay kon ne leen dem ci nërmee la réew Waaw, mais léegi Mais nañ kon ne gën a nërmee la réew mi, loolu moom mooy dëgg.
Ah mais dafay metti nag. foofu dafa metti nii.
Parce que ñoom comme ñoom nee nañ
ah. Il ne vous parle pas de dafa am ñuy wax ak.
Dafa am ñuy wax.
Dafa am catégorie sénégalais yi ñuy wax ak. Ñii nax chaque jour boobu ba tey ñu ngi la ñuy wax ak.
Non, mais sénégalais yow jàpp.
waxuñu ak yow Waaw, ñu si bëri yeew nañ, mais waaw.
Donc mais ma def gars yi ñi gars yi yeewu nañ.
Waaw, ñu bëri yeew nañ, mais xam nga am na ñoo xam ne maam toujours ma wax la, kuy nelaw nga mën a yee, mais kuy nelaw nelaw tam mën a ko yee.
Kenn mënu koo yee, wax nga dëgg.
Oui.
En tout cas moom El Malick Ndiaye nee na fii réew mi toll, ñu fekk fi matt bu tooy. Fii réew mi toll, gaal gi bënnee fu nekk. Fii réew mi toll, ñu nekk quatrième sous-sol xaw ma lan. Fii réew mi toll, fekk ñu si kees yi dara. Yéen waa FMI, boo leen ñëwee ñu dem, boo leen ñëwul ñu dem. Xaw ma nag man yoon la ñuy jaar fu mu nekk nii, waaye yoon bi ñu jël ni tar na torop. El Malick sama doom bàyyi.
Te ñoom yëguñ ko de, bokk ñu tar bi yëguñ ko de moom.
Yëguñu ko sax.
Fan la dëkk xaw ma, Eden Rock xaw ma.
Moom mi fa la dëkk ba léegi.
Fan Eden Rock xaw ma foofu Xaw ma fu mu dëkk daal, en tout cas doon naa ko dégg.
Wala dëkk fa. Très bien.
Voilà.
Jamono joojee nag ñu ngay bàkku di béggee ci seen 400 milliards yi nga xam ne lebati nañ ko. Troisième appel public à l'épargne de l'année 2025, le Sénégal mobilise plus de 450 milliards sur le marché financier régional. Bor yi gënul cher.
Bien sûr, bien sûr.
Ah, Li jar na célébrer.
Foofu dafa bokk. Bokkul sax.
Maa ngi gis gars yi di kontaan, wëy leb nañu kat waaye.
Ah déet, fii nañ nekkoon naan Macky leb rek la fi nekkee Déet.
Waaye léegi yow kuy kontaan ci leb? Yow boo lebee da nga war a tiit ndax fay ga. Ñun dèjà ñoo ngi suñuy bor.
Oui.
Ñoom mi ñëwee ba léegi li ñu leb war na bari de.
Mais bien sûr.
Bien sûr, dafa jéggi dayoo. Question dafa war a bëri, dafa jéggi dayoo.
Kon jéggi na
Mambay, et puis bor la boo xam ne dañuy leb, réaliser wuñu dara.
Loolooy problème.
Li mooy problème bi.
Kenn gisul fu milliard.
Mais doo daan sax teguñ ko ci réew mi, même doo daan sax teguñ ko doo daan.
Setu la jor bi daal récupération bi Nañ ko fi.
Non, quand même.
Kii nga xam ne nag nga ne Adama Gaye nee na Sénégal vit ses heures les plus sombres. Journaliste bu mag bi Adama Gaye moo ko wax. Mi ngi nii, le Sénégal vit ses heures les plus sombres. Jamono joojee mi ngi nii. Avocat mbiri Madiambal Diagne ci Les Échos en njabootam, avocat yi fu mu nekk ñu ngi nekk au front ngir taxaw doomam ji di Serigne Saliou Diagne. Dugal nañu benn requête au fin d'annulation de son inculpation. Mbiri Farba Ngom nag, wax fa dëgg neex Yàlla, 9 weer doom juddu na fi. Waa mbiri Farba kañ lay wasin? 9 weer ma nga ca kaso ba. Fii ku fi ëmb 9 weer ngay ëmb di am doom.
Ay matériel yu bees.
Ku wasin matériel lu bees.
Bees pour suñuy qualité sonore, ñun ñi waa des médias, waa Zik FM.
Nee naa leen li ñuy
Pour ñi nga xamante ni maanaam ñoom du ñu dégg bu baax daal, qualité sonore dafa am problème. Ah, dama leen di jox numéro bii rek, mën ngeen cee woote, comme ça ngeen xamal ñu ko. 77, jël leen, 639 42 48, 77 639 42 48.
Pour ñi nga xam ne parce que ñoo ngi nekk ci réglage.
Atu bugul ndëm.
Nay leer.
Nay leer.
Mi ngi nii, 9 weer Farba Ngom ma nga sa kaso ba 9 weer. Nee naa la doom nit soxna wan na fi lool wasin fi. Waa léegi mbiri Farba yi kañ la ko nguur gi di wasin nag? Justice kañ lay wasin li 9 weer? Maître Doudou Ndoye nee na on est devant un prisonnier boo xam ne nii impossible à soigner, impossible à libérer, impossible à garder, impossible fépp, partout, everywhere. Lii la Farba di dund.
Mais man xam nga luy sama problème. Mais comment se fait que nga téye nit ki lu toll nii, mais xanaa di nga ko interroger sur dossier bi sax.
Il n'a jamais été entendu depuis près de 9 mois. Du samay wax nag, ñoom ñoo ko wax.
Mois de loo ci teg day yeggaat.
Non, def na. Lat Diop, Lat Diop def na septembre bi.
Dossier Madiambal a ngi nii. Interpol valide la demande d'arrestation introduite via son bureau central bu Dakar. Yéeni kaay bi daal dina ci dikk. Source A daal dina dikk: pour permettre aux supporters d'avoir des tickets et venir pousser les Lions à la qualification au mondial face à la Mauritanie. Waa ji nag, ah waa kii moom da ciy jàpp ci combat bi.
Pape Thiaw.
Pape Thiaw la, ah Pape Thiaw moo génne loolu entraîneur.
Moom nee na
Waaw, Ablaye Fall moom li mu def li teg ko fenn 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 fenn, billet yi mu seeral moom fenn la ko tegu.
Du yoon de fédération.
Waaw.
DG bu Sénélec andi na ay leeral moom Pape Toby ci lii nga xam ne moom mooy ku woyofal beex ñoom seen. Nee na la situation de la Sénélec est excédentaire. Rien que l'année dernière par exemple, la Sénélec a fait 39 milliards de bénéfices nets. Il n'est pas donc en difficulté, mais elle est confrontée à des tensions de trésorerie qui sont dues au retard lié au recouvrement. Pape Toby Gueye sama mbokkum.
Mais il faut qu'on comprenne français.
Quand même.
Il faut ñu dem cëng wala ñu dem ngaay.
Waaw, wax fa dëgg.
N'est pas en def difficulté ba pare na lan tension de trésorerie.
Tension de
Mais Waxuma tension, mais lii hypertension de trésorerie moo dal Sénégal, oui.
recouvrement. Laas yéene kaay ne gëm sa bopp.
Administration bi de 193 12 milliards nañ leen amel, c'est énorme.
Doy na waar.
Mais gars yi tamit.
Ñaata lañu amee Société africaine raffinage?
Dafa bëri.
Oui.
Laas yéene kaay nee na évaporation de 8 milliards la ñuy seet. Cin fëkkul bënnul, yéen a fi digg woon 8 milliards, ana 8 milliards yi? Cadre yi gëm sa bopp yi porte nañu plainte contre Ousmane Sonko. Xamal nañu ko nag yéen a ko waxoon, kon faw ngeen dikk mu leeral ko. Na leer, na wax ji leer. Walf Quotidien nee na poursuite pour blanchiment de capitaux, le foncier, péché mignon donc du Macky. Daanaka coow a suuf de da leen wër ndomb. Le Peuple quotidien daal di dikk ci scandale des 8 milliards de francs CFA. Les cadres de Gëm sa bopp annoncent une plainte contre Sonko, sont également visés. Cheikh Diba sa plainte ba, ministre des Finances, ministre de la Solidarité nationale moom it sa plainte ba. Cheikh Tidiane Dièye, chargé de l'hydraulique, ca plainte ba mu ngoog. Solidarité familiale moom it ña nga ca biir.
Cheikh it mi dara la de.
Madou.
Macky Sall tam mi ngi koy interpellé.
Sa Cheikh.
Cheikh Diba moom dara dara la de, dara la de.
Kon Cheikh fépp, Cheikh, Cheikh partout, Cheikh everywhere. Critique yéene kaay gëm sa bopp ma nga ca plainte ba de. Moom daal Ousmane Sonko groupe am la porte plainte. Le ministère des Finances, de la Solidarité nationale ak assainissement ñoom it visé ci plainte boobu. Le maire de Ballou leur a mis la puce à l'oreille, daanaka moo leen déey. Maître Doudou Ndoye ci mbiri Farba: le dossier de Farba n'a aucun élément de renseignement quelconque. Démb ñoom maître Doudou Ndoye wax na, jàngal na mbere mbese gu seeg bi lan mooy ak yelleef nit ki boo ko tëjee ca kaso ba. Scandale bi ba tey ci gëm sa bopp, le Dakar waa wax na le peuple sénégalais a droit à la vérité, tape sur la table. Waa cadre yi gëm sa bopp yi. Ayib Daffé chante une souveraineté économique. Daffé ma doon jaabante ca kii.
C'est ce qu'on appelle le contrôle citoyen.
Ok, très bien, loolu la ah.
Oui.
Yàlla baax na. L'État maudit Moody's. Jeu de mots.
Jeu de mots la.
Jeu de mots mi ngi noonu. Le point daal dinay dikk. Moody's envoie le Sénégal au cinquième sous-sol. Ñoom quatrième lañ doon wax.
Kon génn nañu quatrième, ñoo nga cinquième.
Ñu ngi ci cinquième. Sa suuf li waykat bi wax, wàccil si suuf. Ok, ñoom si suuf lañu jëm, ñoo ngi nii wàccil si suuf. Les cadres de Gëm Sa Bopp annoncent donc une plainte contre Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci visé. Tey jii nag, lundi de vérité la pour Aliou Sall, son épouse et Soya Diagne. Tey ji la ñuy xam dañ leen di létt baa ñu firi leen. Première dame mi ngi nii ak xeexum li nga xam ne mooy cancer bi. Yéenekaay bi dikk na ci fièvre de la vallée du Rift nag, 74 et 6 cas enregistrés respectivement. Ci yéenekaay bi daal na ci dikk. Dafa mel ni yegg si nañ cëppaandaw gi. L'évidence dikk na ci plainte waa Gëm Sa Bopp, mais la défense met en cause la CENTIF et le parquet. Mooy maître Doudou Ndoye daal dinay dikkaat ci la sabab kon ñu téye ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom ak nanu ko téye, daal di salfaañi ak yelleefam ci yéenekaay bi. Odia daal di ñëw Galsen, Galsen pièce détachée la ko tuddee. Ku si nekk andi la intéressé, kii ma nga ca jën ya. Rose ngi Rose ak yet wu mu yëkkati dóor sa Moody's B3 B CA1 bi. On a le pétrole, le gaz, l'or, le zircon, les phosphates, le fer, la mer, les fleuves, des sols arables. Waaye léegi nag la mooy problème bi? Lu tax ñun askan wi gisuñu suñu bopp?
Aywa.
Loolooy laaj bi.